Barke Borom Touba. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, fu ngeen mën a ci àdduna, rawat nag dëkk bu tedd bi Touba. Xarasa allahu taala min kulli makruhin wa maxuufin. Ñu ngi fii ci jumaa ji tedd ji, al jumaal mubarak, fii ci maanaam Touba. Borom dëkk bi, kilifa gi mooy génn nii, ñoo julli si bay dellu nii, incha allahu rabbi. Maanaam taw du ko teree julli ji, naaj du ko teree julli ji, sedd du ko teree julli ji, tàngoor du ko teree julli. Kon mi ngi nii, yàlla na fi yàgg lool te wér. Mbàkke Balla Aysa, sagu yoonu murit bi, sagu lislaam bi yëpp. Mbàkke Balla Aysa, yàgg lool te wér, bala naal yi mag yi yàlla na jéggale lépp. Rawat naag jumaa ji tedd ji mu bëgg koo def or ak urus, laaj 100 milliards, murit di xër xër yi ak saa way ñukki ñukki ak a joxe. Barke borom Touba, yàlla na yeggal lépp te ñu ànd ko barke borom Touba. Kon ñu ngi fii ci urum bi, jumaa ji tedd ji, jumaa Seexul Xadim ji, ci ajuma ji nga xamante ni mooy 4 juillet 2025, fii ci dëkk bu tedd bi, incha allah rabbi. Mbokki taalibe bi ji si woon, kon ñu ngi koy dikkal mbokki taalibe di siyaar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Sëñ Muntaxa yàlla na fi gën a yàgg, gën a barke borom Touba xase yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu, jërë ngeen jëf.